Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun bis bu nekk ci faits divers yi nga xamante ni dañ koy faram-fàcce ngir yéen itam ngeen xam ana naka la mbir yi féete. Tey jii gis ngeen xibaar bi nga xamante ni fës na ñeel daal xaajub milliard bu nga xamante ni lépp faux billet la, maanaam xaalis bu nga xamante ni baaxul. Suñu takk der yi daal di fësal ni nag am na ñuy jàpp, ba tax nag itam daal loolee tey jii gën a fës ci actualité fait divers du jour. Jàpp nañ ci nag ñetti nit yu nga xamante ni kenn ñoom daal nee nañ saa kookee daal ab policier bu retraité la. Liggéey bi nag, bu ñu ñëwaatee ci xibaar yi, waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay ñoom ñoo amal la nga xamante ni moom moo di liggéey boobu. Gannaaw daal ay itam nag xabaar yu nga xamante ni jot nañ ko ci ay nit yu féetee foofu ci diwaanu Géejawaay. Xam nga yenn saa yi am na nit yu nga xamante ni dañuy yëngatu ci yu mel nii, maanaam lu mel ni jaay drogue lu ñuy tere ak yeneen i xeetu itam nag ñaawteef. Ci loolu nag il faut que ñu dem ci ay bërëb yu nga xamante ni kenn du leen xàmmee. Loolu nag moo jural ñooñu dem wut ab benn bërëb bu nga xamante ni daal yenn saay foofee ne lañ doon daje ci seenub néeg, di fa amal seeni ay dil, di fa amal seeni ay waxtaan. Ba tey jii nii kat lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci daal faux billets yooyee ne ñu mën ko itam nag daal di fësal. Ci loolu, gannaaw ba nga xamante ni ñoom waa sûreté urbaine bu commissariat bu central bu Ndakaar jot nañ ko daal ci foofee ne ca Géejawaay, ci ay nit yu nga xamante ni nag dañuy dugg ak a génn. Noonu itam nag la ñu amalee seenub liggéey, daal di topp la nga xamante ni nag moom moo di action, dem nag ba ca bërëb boobu nga xamante ni duñu nañ leen ko te mu nekk ci diwaanu Géejawaay. Ci nag lañu tegee loxo ñetti nit. Ñetti nit ñooñ nag, kenn ki mi ngi wokki turu M John, juddu atum 1956. Moom neneen nag ab chauffeur la sax bu nga xamante ni mi ngi dëkk ci diwaanu Kër Massar. Am ci tamit keneen ku nga xamante ni mi ngi wokki turu M Sarr, moom itam mi ngi juddu atum 1975, di itam nag daal di wuyoo comme ab baykat, dëkk foofu ci diwaanu Géejawaay. Waaye tamit tee jànqa, moom neneen sax ab ancien policier la bu nga xamante ni dafa retraité, daal di dëkk nag foofee ne ca ñàkkul rab extension. Kon donc bu ngeen ma déggee rek, ñoom ñett ñëpp daal, diggante chauffeur bi, diggante baykat bi ak ancien policier bi, ñoom ñoo lëkkaloo woon ngir amal la nga xamante ni moom moo di liggéey bu ñaaw, maanaam raxas xaalis bi nga xamante ni daal xaalis bu baaxul la. Waaye nag xibaar yi liñ ci fësal rek moo di nag ñoom ci ab néeg lañ leen fekk. Ci néeg boobu nag fa lañ daje woon pour waxtaan, xool seen billet yooyu ñu yor ana naka lañ koy tasaaree ci biir réew mi, ba itam nag ñoom ñu mën cee amaat la nga xamante ni moom moo di xaalis bu baax. Xam nga yenn saa yi dañuy itam nag séddoo xaalis boobu, loolu nag mooy waral yenn saa yi ñu dem ba tasaare ko ci biir dëkk bi. Loolu itam nag mooy andi yenn saa yi mbirum blanchiment d'argent ak yi ci aju. Ci loolu nag mbokk yi, ñoom ñu fekk leen ñu yor daanaka 560 millions, maanaam 500 millions yu teg 12 ci ay millions, maanaam 52 ci ay millions, 552 ci millions yu nga xamante ni daal lépp faux billet la. Waaye itam nag yamul foofu, ndax dañoo yoroon ab jumtukaay bu nga xamante ni maanaam machine bu nga xamante ni daanaka ci lañ doon liggéeyee ngir mën a tirer xaalis boobu nga xamante ni baaxul. Ñoom nag mënuñu woon rëcc, ndax xam nga buñ la fekkee ci sa biir néeg nga yor sa machine, maanaam sax bu doon amuñu woon ay preuve ci yow dina xaw a doy waar. Waaye ñoom dañoo fekk kat ñu yor la nga xamante ni moom moo di seen machine boobu, fësal ni kat ñoom ñii dañoo itam yoroon la nga xamante ni moo di lu ñuy tere ngir bëggoon tasaare xaalis boobu. Xaalis boobu amaana bu génnoon moom la ñuy yóbbu ci bërëbu jaayukaay yi, moom la ñuy yóbbu feneen ak feneen tasaare ko, ba itam nag mu dem jaxasoo ak suñu économie. Te nag loolu bokk na ci la nga xamante ne ëllëg ci biir mën na nasaxal la nga xamante ni moom moo di suñu économie. Biñ leen fekkee foofu nag jàpp leen, saisir tamit xaalis bi mu di 560 millions de francs CFA, comme ni ma ko waxee léegi léegi. Kon loolu xaw tuut mu mat milliard. Waaye tamit machine bi nga xamante ni moo doon tiire xaalis boobu. Biñ leen jàppee nag mbokk yi, ñu yóbbu leen ca commissariat. Waaye tamit yemul foofu, À part machine boobu sax, am na tamit ab oto bu nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon, ñu ko doon dawal. Xam naa nag ci lañ doon doxee la nga xamante ni moom moo di seenub service. Bi ñu àggee ca poste police ba itam nag, ñoom mise en cause, ñoom ñett ñëpp nag amuñu lu ñuy maanaam weddeeti, ndax dañu ne jàpp mais dans le sac, laaj leen ñu tontu. Képp kenn nit ñoom daal fosal nga position bi nga xamante ni am nga ko ci lii di maanaam liggéey bu ñaaw boobu ñu doon def. Avoué nañu ko kat ñoom ñoo bokkoon ci li nga xamante ni moom moo di métier boobu nga xamante ni daal métier boobu li mu consisté woon moo di tasaare xaalis bu nga xamante ni kat yoon daf koy tere ngir ñu koy jëfandikoo ndax baaxul. Gannaaw boobu nag, est-ce que amul ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk seen ginnaaw doon leen ravitailler xaalis bu toll nii? Ndax nag xam nga xaalis bu toll nii moom, yenn saay bu ci vigilance amul nag, amaana mën na jaar feneen ak feneen ak feneen. Jamono bi nag jàpp nañ leen te xam nañ ni que dossier bi nag itam ibbi nañ ko, ñu ngi koy jàngat, waaye di xool itam nag est-ce que amul ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi seen ginnaaw ngir lëkkaloo ak ñoom ngir itam nag daal di yaatal xaalis bu baaxul bii ci biir réew mi. Bokk na nag jamono bii ci li nga xamante ne ay charges yu leen toppee balaa ñu leen jébal procureur, mu di mbirum association de malfaiteurs et tentative de confection de faux billets. Ndax wax naa leen sànq machine boobu nag ñu yoroon nga xamante ni ci lañuy boole ak seeni ay encre ak yeneen jumtukaay yu nga xamante ni sax yoon dafay tere ñu yor ko. Ñoom loolu la ñu yoroon, maanaam di ko itam nag daal di jëfandikoo ngir defal xaalis boobu. Amaana sax am na ñu tudd ci enquête bi kat ñoom ñii am na itam ay banque yoo xamante ni sax du banque pour Sénégal, waaye seenub xaalis maanaam yeneen réew, xaalis yeneen réew sax itam nag loolee jot nañ koo defar ngir daal mën a itam nag gën a yombal seen liggéey, ngir mën a nax nit ñi ci la nga xamante ni moom moo di def lu ñaaw loolee, mbokk yi. Waaye tamit jamono bi ñàkkul am ay complice, ndax tey jii kan moo leen jox bërëb boobu ñu nekk, kan moo leen wonale ak fa nga xamante ni fa lañ nekk, waaye tamit ki leen renseigné itam nag ana naka la def ba daal di xam la nga xamante ni moom moo di ñaawteef boobee ne ñu doon amal ci foofee ne ca diwaanu Géejawaay. Ñoom ñett moom jamono bi mun ñoo rëcc, ndax lépp lu nga xamante ni ay élément la ak ay preuve yu palpable kat police fekk na ko ci ñoom. Li des nag itam moo di pour dossier bi ñu ko retiré ko, moo di il faut ñu xool ndax amul ñu nekk seen ginnaaw, ndax xam nga yenn saa yu mel nii ñett ponkal ñooy jiitu, waaye tamit nag dina am yeneen ci ay nit yu nga xamante ni ñoom ñooy nekk seen ginnaaw, ñoom ñooy ànd ak ñoom. Yenn saa yi sax ñu séddoo benn loo bu nga xamante ni ku ci nekk dañ la koy jox nga tasaare ko, après lépp loo am nga ñëw nga versé. Waaye daal félicité bu baax a baax police, ndax nag yombul ci jamono bii gis itam nag lu mel ni ànd ci ak itam taxawaay bu mat sëkk ba mu mën a daal di itam antu. Waaye daal li gën a attirer attention takk der yi moo di nag ancien policier bi nga xamante ni nag nee nañ sax moom bi mu retraité ak léegi sax yàggul noonu, waaye moom daal ak chauffeur bi ak baykat bi ñoom ñoo lëkkaloo woon ci liggéey bu ñaaw bii nga xamante ni yoon daf koy tere, ndax faux billet moom fu mu dugg amaana dina dem kat tey jii ba nasaxal la nga xamante ni moom moo di suñu économie, mbokk yi. Jamono bi nag jàpp nañ leen, am nañ yaakaar ni sax fii ak suba dinañ leen jël jébbal leen kii di procureur de la République, gannaaw enquête yu ama am solo yu nga xamante ni def nañ ko ci. Ba nag itam enquête yooyu tey jii amaana sax mën na aboutir ba mënta ñàkk sax ñu gis ay yeneen ci ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci liggéey boobee ne nga xamante ni ñoom def ko du ñaawteef yi ñoom ñoo ko def. Ci fàttali nag, sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay ñoom ñoo jot xabaar boobu nag daal di ko exploité, ñëw ba fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Géejawaay ngir nag amal la nga xamante ni moom moo di liggéey bu yaatu boobu ba ñu jàpp leen. Ci fàttali itam nag ñoom ñii fekk ñu leen ci ab kër gu nga xamante ni ñoom ñoo moom seen bopp, waaye kërub location lañ leen fekk. Maanaam kon ñoom, pour ngeen dégg ma rek wala itam nag pour ngeen comprendre, dañoo luye woon ab bërëb bu nga xamante ni fa la ñuy daje ngir mën faa concentré nag, nga xamante ni kenn du leen yàqal, waaye tamit kenn du xam ñoom ñii nii ci lan la ñuy dox ak ci lan la ñuy jëf ba seen ñaawteef gën a mën a yomb, mbokk yi. Kon fii la enquête bi toll. Lii moo nekk tey xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ñeel daal juróomi.
160 million ci suñ koppar yu nga xamante ni daal nag loolu lépp faux billet la. Police daal di koy jàpp ki def ko te ñaawteef yi. Placé nañ leen à garde à vue, du ñàkk daal fii ak ay waxtu wala fii ak ay fan ñu jébbal leen procureur de la République. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.